Donc voilà, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0 mu rejoindre le concept hip hop from zero to hero ah.
Yes.
Waaw, départ bi zéro muy néant. Rappeur ndeysaan moo gën a suufee. Rappeur ak mbër yi consort ñu dañoo suufee suñu bopp. Mais après ñu struggle que train ko ba mu mën ñu def ay héros.
Yes.
Tey ma toog ak ma mel Mr Zep One bi nga xam ne from zero la.
Yes.
Donc mais tey mi ngi koy def héros parce que c'est l'initiateur de One Show. Nekk ci boppu T-Crew. Ginnaaw bu ma siyaaree sama gars yëpp, waa T-Crew yëpp, caat taaw ba caat, caat ba caat, dina laalo ba caat, góor ak jigéen, mag ndaw. Ñu basé nag fii ci route de Xor. Route de Xor am cosaan. Bu ñu nee cosaan, daañu dem ba ci kanam sax daañu wax benn culture bi fi am muy kirim. Ah.
Waaw.
Waaw, muy cosaanu bambara.
Mooy sawaru bambara, mu ñu ko waxee.
Sawaru bambara, mais sawaru bambara war na neex de, nan lañ koy feccee?
Est-ce que duñu wut jëmee ma xam nga
Comme kuy daanu rap, comme kuy daanu rap ah.
Boobu moom boobu du mu si yegg quoi, boobu moom.
Comme kuy daanu rap. Moo tax cause pour laquelle tey dina leen jox seen garab. Donc voilà, xale jigéen yéen ñi am faru rab, saa mooy ki leen di faj.
Yes.
Ma mel Mr Zep One, salaamaaleykum, yaa ngi direct ci Mbedd Média TV.
Yes, G di la bëggee. Salaamaaleykum gars yëpp di suivre plateau bi, émission bi à travers Mbedd bi Média TV. Show Boy Zep One.
Zep One.
Doomu Ndar. Di am honneur vraiment di nekk invité wu tey quoi, général. Di ñëpp en tout cas, bon, di leen wax ya salaam, dal leen jàmm.
Yaa di nuyu aussi tamit ñi nga xam ni ñoom laa àndal, muy Modou Diop Kordior ak Foutaise.
Yes.
Ay magarak lañu ah.
Ok.
Waaw, mais magarak, gis nga magarak yi xam nga, donc voilà.
Oui,
bon, moo aussi c'est un artiste musicien. Xam naa léegi nii ci kanam dinañ ni guitare gi.
D'accord.
Après ci biir guitare gi mu door ay accords, yow nga teg sarab.
Amul ragal.
Donc voilà.
Amul ragal.
Ay foot maa lay char.
D'accord.
Waaw, donc voilà, di wax ni le français. Jaajëf. Donc moi c'est un espagnol, lui c'est un français.
Ok.
Donc voilà, ñun ñoom ñu ngi Jolof. Alors Zep, sur le vif, ñu gis ni tey Zep One, bu ñuy xool un peu parcours am, cursus am, dañuy gis ni macha Allah jàng na école, def na résultat en classe. Ndax koo xam si que jardin, primaire, secondaire ba université, dégg naa mosoo taxaw, macha Allah. Xam nga. Donc après ñu dem ba ci biir nga jàng, am say diplôme, commencé liggéey. Jóge ci noonu, après un moment rap bi ñëw na dugg la. Alors Zep, mën nga ñu wax un peu sa parcours étude, say étude?
Bon, Zep mi ngi commencé, mi ngi man nag jaaruma, bokk naa si gars yoo xam ne jaaruñu jardin. Jaaruñu jardin quoi.
Jardin mbedd mi.
Bon, jardin mun naa daara laa jaar. École coranique laa jaar. Directement dugg école. Léegi bon, maa ngi commencé jàng école Fandiéry Koné bu nekk fii Xor.
Fandiéry Koné fii nii.
Waaw, fii laa defee CI ba CM2. Après ba ma amee entrée en sixième, ci laa dem CEM Telam ak Saw. Jàng fa ba quatrième, jógee foofu dem Tambacounda, fa laa defee troisième. Seconde. Ñëw Dakar def fa première terminale. Am bac université. UGB kii UCAD.
UCAD.
Waaw, def ba bac plus 3. Bon, actuellement nag bon, maa ngi ci samay affaire ba léegi, maa ngi jàng parce que life bi moom tout le temps, tout le temps da ngay jàng.
École la.
Mais wax dëgg Yàlla maa ngi suturlu sama coin quoi, en tant que technicien de son, en tant que bon, yor sama studio di dóor waar.
Ah, Kër Massar.
Waaw, Kër Massar, yor samay bagage.
Mbaa ndox mi yóbbul say studio? Dégg naa Kër Massar ren inondation bi.
Ndox mi ñeewul sama studio, ñemew ko, suuf la yem quoi, yeggu ci kaw.
Est-ce que te yow yaa ko def ci kaw?
Waaw, ci kaw, ci kaw la nekk, xam nga.
Jaajëf.
Xam nga, mi suñu appartement, xam nga, nice quoi, di dóor quoi. À part loolu, je suis l'initiateur de The One Show.
One Show.
Xam nga, nekk bon, c'est nekk membre Kele Tikiru. Nga xam ne ñooy sama staff actuellement, ñoom ñooy gars yoo xam ne actuellement à Saint-Louis ñoo fi nar a teg tànk, incha Allah.
Incha Allah.
Si quoi, incha Allah. Lépp ci côté organisation, côté culture sociale et éducative aussi.
Waaw, salaamaaleykum, nga dugg ci battle bi.
Yes.
Battle bi mooy game boobu nga xam ni dafa bokk ci rap, mooy tagg sa bopp.
Yes.
Mu am partie ego trip, clash, yooyu yëpp muy une partie. Mais nekkul nag partie bu gën a doy waar ci rap, parce que rap égal message. Damay faral di ko wax, le rap ne se trouve pas dans les cris, muy yuuxu, mais ça se trouve dans l'écrit. Yow da nga yuuxu ni T-Crew moo fi tegi tànk, nga nekk fekk say naataango, leeral ñu foofu lu tax loolu.
Non, moo fi tegi tànk. Su ma nee moo fi teg tànk sax, mun naa ko wax quoi. Ça me fait ni chaud ni froid.
Gëm sa bopp la.
Waaw, gëm sama bopp la aussi, mais aussi nit tamit baax na tamit ngay wax lu fi nekk. Tu vois.
Actuellement Sénégal, comme suñu président.
Kii pël bi, pël bi.
Macky Sall.
Pël bi, pël bi.
Macky Sall, est-ce que am na kenn ku ko mën a dindi? Loolu la rek quoi.
Waaw, mais am na ku ko mën a dindi si kaw bu demee élection bu jaar yoon, dañ koy dindi.
Actuellement la.
Ah, nii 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 nii, alright, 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 mi ngi ko ne mandat am, mi ngi ko ne mandat am.
bu nekk nii Yàlla mooy def yooyu quoi, mais nag ñu am nañu ambition vraiment. Waxuma sax. Ñun daal am nañu suñu ambition quoi. Incha Allah bëgg nañu teg tànk si domaine yu bëri quoi, incha Allah.
Si si.
Voilà.
Si nit da ngay ambitieux. Et nit da ngay objectif, nit da ngay positif. Nit da ngay mën o teg sa tànk foo xam ne ku ko déglu daa ne du ni cam mais naan gongo. Tey boo ko déggee Zep ni mu waxee mooy gëm sa bopp la. Gëm sa bopp moom mooy nga xool nekk ci benn affaire ak say naataango, newoo dama leen fii dindi mais ñoo fi tegi tànk. Gëm naa loolu, bëgg naa loolu. Alors Zep, ñu gis ni One Show mi ngi ci quatrième ou cinquième édition. Mi ngi avancé, mi ngi dem. One Show bi ngeen koy tàmbalee, yeneen ko tàmbale fii nii. Jaajëf grand bi, ñu ngi char. Waaw, mbedd mi la, lépp mbedd mi la ah. Waaw, mbedd mi la, Mbedd mi TV, the new generation TV, télé de la nouvelle génération, télé boo xam boo koy seetaan doo am diabète, cancer ba ci tension, télé bu ñu wax attention day yokk sa intention. Boo amul as comme mu génne jox la mu di ration.
Ndeysaan.
Booy, est-ce que yaa ngi joxe ration?
Waaw, de temps en temps nag.
Booy, dafa mel na ñuy xool amoo jabar, amoo waxaale, amoo doom, amoo.
Non, mais am naa show, am naa show quoi.
Waaye show da nga koy jox ration.
Non, mais des fois ma jënd ay affaire, ay yére, ay tubay, genre yooyu noonu, yóbbu restaurant dundal.
Dañuy faral wax boo bëggee nit, da nga koy teral.
Da nga koy toppatoo.
Teranga.
C'est sûr ah.
Mais nag takk jabar moo gën di teral gel, ndax mën nga teral gel, keneen ñëw foqati ka sa loxo de.
gën. Waaw, loolu tamit am na.
Wala rappeur kenn nangu gelam.
Ah, gel yi.
Yow yaa gën nangu ay gelu jàmbur.
Débat ma affaire gel sax, man xam nga rek, man Yàlla def na mu nekk xale quoi.
Mansour moom mooy woyu bi. Moom nangu gel rek la fi nekkee.
Mike mooy saay saay.
Mike mooy saay saay. Donc waa T-Crew au complet. Di leen big up, di leen show love aussi. Mooy bi benn parenthèse wax. Dañuy faral wax nit bu ñu ne ndax baax na, ñu ni mbokk yi. Mbokku Zep tey du ñi mu bokkal ndey ak baay wala ñi ko jur, moom mooy staffam. Crew bi, rappeurs yi, ñi ko gëm, dañuy gis ni chaque fois boo tegee benn show, benn concert, gars yi dañuy ñëw dugal seen lépp, dañuy dem ba jeex. Te koo ci gisal naan la ñun li ñu def daaw, li ñu def ren moo koy gën. Gëm naa loolu, fonk naa loolu. Et mention spéciale. Alors Zep, sur le vif, dañuy ñëw un peu sur le programme. Wax naa ko léegi. Programme bi muy dem The One Show. The One Show ñëw, ñu tàmbale ko fii ba yóbbu ko, génne ko, yóbbu ko Espace Jeune. Alors souvent yaa ngi naan dama ko bëgg sax delloo si waat, wala mu yóbbuwaat ko feneen, wala muy dugal ko Grand Théâtre, wala feneen fu gën a high, fu gën a rëy quoi.
Inch'Allah.
Alors The One Show, lan mooy initiative bi dëgg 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 dëgg?
Initiative bi, juste benn anecdote lu tax man ma ne damay def The One Show. Ah, c'était en décembre 2017 ah. Je me rappelle très bien jour boobu noonu ba mu lay woo téléphone. Xaw ma la woon sa Mansour. Xaw ma woon kenn kii yëngu ci affaire organisationnel, affaire organisation ak affaire culture urbaine fii à Saint-Louis. Dakar laa nekkoon def sama affaire. Je me suis dit que man def naa Dakar, man expliqué, def naa Dakar, def naa Tamba, def naa ay Kaolack, zone yu bëri. Mais chaque décembre Voilà, chaque décembre, chaque Noël day am rappeurs yi ñu fay def ay concert mag.
Tambacounda am na noppalukaay Youssou Ndour ko wayoon de ah.
Ma génn, c'était Saint-Louis rek.
Ah mais moo guitare gi bu mënee ñëw ah, parce que tey il faut nga dugal accord yi. Ma meen Zep jël rabam teg ko ci kaw.
Freestyle flow.
Non, na guitare gi ñëw. Moo yow artiste dañu la war a xam. C'est quelqu'un à connaître ah. Modou Kordior. Moom vraiment il est là, encadreur la, artiste musicien la. Moo na guitare gi ñëw.
Daa d'accord, amul ragal.
Aywa, ñëwal.
Bon, idée bi moo nekkoon def naa zone yu bëre, mais chaque Noël damay seetlu ni zone bu ma nekk boobu noonu, zone bu ma nekk foofu day am rappeurs yi dañuy def ay show, dañuy def ay concert. Mais seetlu ko, c'était seulement à Saint-Louis que loolu amul. Saint-Louis mu mooy dégg ñuy noo ba rappeurs yi, xam nga boo defee concert kenn du ñëw. Je me rappelle très bien, nee nga ma sax non Zep, xamuñu la quoi, mais est-ce que doo ko def concert plein air, wala nga def ko sa koñ? Ma leen parce que suñu première édition, ñun ñoo ñëwee def ko feneen.
Espace Jeune.
Espace Jeune foo xam ne dëkkuñu foofu noonu.
Ak entrée.
Entrée. Te que jour 24 décembre nga xam ni yaa Ndar yëpp histoire noonu dem ñu imposer culture urbaine bi, imposer rap bi. Parce que loolu la affaire mbir da nga koy, mbir bi da nga koy jaay.
Affronté.
Te mbir yaa koy jaay. Ñoo ñëw ñun traîner, ñu négocier, ñoo ñëw imposer. Loolu moo waral idée suñu événement bi, c'est pour imposer la culture urbaine. Doo ko ci biir esprit saint-louisien yi. Mu nekk gars yi jàpp ko. The One Show nag événement la. Nekkul juste concert.
Bu ñu war a pérenniser.
Du concert.
Daa di ko def anytime.
Lu ñu war a pérenniser, la preuve, The One Show bu amee jaaykat dañ fa fees dell. Dem nga xam ni.
Fataaya, beignet, sandwich, hamburger, foutaise mi ngi ree. Ak mën a def ay hamburger.
Jaaykat dañ fay ñëw Ah.
Ak mën a def ay hamburger.
Gars yi dañuy woo ni ndeysaan, gars yi dañuy ñëw jaay si quoi. Donc Am fa dara.
Am fa dara.
Dañuy ñun dinañ def leneen, ñun dinañ fay ñuy gérer affaire infographie. Ñun noonu def, c'est-à-dire dañoo bëgg mu nekk festival boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp. Tu vois, loolu nag loolu moo waral The One Show bi ren nii. Xam nga nee nga jóge nañ fii, jóge fii, jóge fële, mais destination finale bi mooy mu nekk le number one Festival ici à Saint-Louis.
Un truc itinérant.
Voilà.
Buy dox.
Loolu ñu bëgg, waaw.
Xam nga, bu ma déggee sa wax, damay gis yaa ce qu'on appelle, man ma yàgg a def ci formation yi ma daan defali gars yi ci yenn dëkk yi, mooy hip hop et développement local. Comment le hip hop peut développer sa localité? Yaa ngi koy leeral. Mooy dañ naan hip hop yëfu booy la, dañu koy taxé, or que ñun ñooy ñi la solution. Tey Zep ni ni muy développer localité mooy mu ñëw pas ay public gu rap wala loolu, mais déplacer ay borom kër. Maire bi doon jaay ndambe, fataaya, akara, beignet, sandwich, indi ko biir espace jeune. Maire boobu, waxuma la concert bu nice bi muy seetaan xolam bëgg, mais maire boobu buy dem day gën a bëgg parce que day yóbbaale xaalis, ndax dana yeew bu nekk yaay ndëkki mu joxe, yaay añ mu joxe, yaay reer mu joxe. Kon yow bokk nga ci ñuy contribuer loolu nga xam moom lay xeex naan hip hop et développement local. Na rappeurs yi bañ koy yemale ci concert tëb dal wax rek, mais ñu indi des solutions. Yaa ngi koy indi ci texte yi parce que déglu nañu mixtape boo mënti génne nice. Mais ci biir loolu, Zep, tout récemment dañ fi génne woon benn single bu nice. Single bi mu am taasu nga métissé, maanaam nga njar affaire bi métissé, jël kuy taasu dugal ko ci rap. Manumbe mu ñëw, waaw, Guèye Manumbe mu ñëw tàgg la, xam nga, ñëw tàgg la. Mais tout d'où est venue l'idée? Tu as vu que ni la musique en quelque sorte dañ ko war a bokk, wala yow nekkoo ci esprit rappeur boo xam naa non man hardcore laa, rap rek laay def?
Xam nga G, li nga wax ni dafa am solo quoi. Idée boobu noonu, idée Guèye Manumbe, munoo def son tuddee ko Guèye Manumbe. Muy def ko mu nekk rap. Bu fekkee da nga bëgg sa identité. Guèye Manumbe, c'est pas un, nekkul turu kaana, nekkul turu français, nekkul turu 100% Jolof. Made in Jolof la, made in Galsen. Du dañoo soxla ay sonorité et mélodie yoo xam ne c'est made in Jolof. Façon de rapper bi, man nu ma ko rappé boo déggee sax, man mënu naa sax bañ soxla taasukat. Parce que texte bi nu ma ko bindee, ci ay rythme tëgg laa ko bindee. Di ko torox, di ko torox. Genre na laa ko bindee. C'est-à-dire mënu naa sax bañ soxla taasukat. Mais fallait que musique amul musique, ñun rappeurs yi ñoo war a def le tout ba yaatal suñu géew.
bañ mu am
Ñun nañu boole suñu musique, ñun nañu ci boole lépp. Sénégalais rappeur bu defee son def ci ay rythme salsa, ñu ne non garaaw, waaye bu defee rythme mbalax ñu ne non fekk nga. Mais salsa fu mu jógee? Voilà, léegi loolu la quoi. Idée bi c'était juste pour jéem a trouver benn ouverture ci sama musique quoi. Te ci tànk yooyu laa nekk, incha Allah quoi.
Bu ñu fàtte, le président poète da doon wax enracinement et ouverture. Xam nga, waxul déracinement et fermeture et ouverture.
Enracinement et
Voilà, loolu dafa am solo. Tey moom lañ gisaat ci yow. Te Zep loolu la jéem di def. Alors The One Show, loo ci daj? Est-ce que vous avez des partenaires? Parce que dañuy gis ni chaque fois bu ngeen ko day def, lépp day mat. Son day mat, lumière day mat, artiste dañuy kontaan, place bi nga ko defee day nice, show bi assuré à 100 %. Zep, kan moo nekk ci ginnaawam? Banque centrale mi ngi ne à côté, bañ na ba yéen lañ koy indil. Est-ce que yéen yàggu leen am sponsor ay banque ki yooyu?
Non, mosuñu ko am. Mais am na lu gën a lu ëpp doole ay banque ak ay li nga xalaat. People bi.
Waaw, muy banque nit.
Banque nit, c'est-à-dire richesse bi la c'est vrai que am na richesse bu ñuy wax. Mais la vraie richesse, c'est les hommes, c'est les personnes, c'est les gens.
C'est le côté humain.
Voilà. C'est-à-dire ressources humaines bi nga am. Mais nag ressources humaines dañ koy wax. Tu vois, am nga am ressource naturelle, ressource, mais ressources humaines boobu solo. Ñun yaakaar naa ñooñu ñoo si yàgg jàpp suñu événement, parce que ñun luñ jaayante la waa Tikiru. Dañoo jaayante loolu, respect pas avec respect nañu am envers population bi. Que ça mi waa Xor, ñun suñu événement gis nga ñu nekk waa Xor rek ay ñëw. Et gaa yi ñu jógee Pikine, gaa yi ñu jógee fenn ak fenn di ñëw, gaa yi ñu jógee ba Dakar.
Nord, sanc ba Dakar.
Dakar, gaa yi ñu jógee The One Show bii nii waa Dakar ñuy préparé def seen caravane.
Dama remarqué loolu.
Xam nga loolu xam nga, c'est-à-dire lu waa Tikiru jaayante la. Te loolu noonu moo dem ba mu toll nii. Mais actuellement nag ñu vraiment ñu ngi jéem a décrocher. Parce que comme nga explique, affaire bi ngi màgg. On a vraiment besoin d'un soutien financier bu tax ñuy wax. Xam nga, bu constant quoi. Xam nga, bu boo xam ne bu colossal boo xam ni lu ñu bëgg dinañ ko réaliser, comme parce que comme je t'ai dit, festival la. Festival li nga bëgg a def. Donc on a besoin de fonds pour mën a réaliser une affaire yi. Mais macha Allah, ñu ngi ciy dem. Ñu ngi ciy dem. Ñu ngi ciy dem bu baax. Am na gars yi ngi xaar, am na benn gars yi confirmé, mais ñu ngi dem ak ñu ngi dem ak suñu plan bu ñu yore woon dès le début. Parce que teeluñu jug. Te ñu ngi ci yoon bi quoi.
Mais ren lan nga, ban plateau nga war a dig gaa yi? Parce que ren dégg naa dafa ala daw, mais dégg naa dem ngeen ba def ci leen loo xam cosaanu bambara muy kiring boobu ma doon wax.
Voilà.
Est-ce que mën nga ñu établir rek programme nan lay demee, lan nga ci yokk, lan nga ci wàññi ak fan nga bëgg dem?
Voilà, déjà loolu noonu, Tikiru ñi nga xam ne ñooy yëngu ci ñooy gérer sama événement et tout.
Ren dañoo bëgg def avant The One Show bi nga xam ne mooy 25 décembre. Le 4 décembre. Le 4 décembre dañoo bëgg a def benn journée socio culturelle.
Culturel.
Yaa ngi dégg, socio culturel, parce que on a besoin de ça quoi. C'est-à-dire comme genre li nga expliqué noonu. Artiste bi baax na tamit ngay simit sa localité. Nga amal lañ njëriñ, nga jàppale population bi ci loo xam ne mooy sa maigre moyen. Du ñëw a def journée socioculturelle, def suba si dañuy def reboisement ci jardin d'enfants bu nekk fii Xor. Def ay décoration tamit, jox tamit ay dons d'aliments. Ay lekk yu ñu war a jox ci jardin bi quoi. Lo ci ngoon ñu def kiring bu boo xam ne bu mag nañuy def, incha Allah. Waaw, ñu ngi koy defee fii ci bayalu Xor bi. Bëgg nañ ñëpp ñëw, ñu ngi invité ñëpp parce que nga expliqué rek. Ñun dañoo bëgg a wane ni Xor am na culture. Te Xor am na culture de. Xor am na culture boo xam ne cosaanu Bambara.
Cosaanu bambara xam nañ ci dara. Parce que boo xoolee ba ci biir bambara, dañu yor cosaan bu riche et puis cosaan la buy sauver.
Voilà.
Parce que yor nañ cosaanu faj, ñoom dañuy faj, parce que ndëpp li boo fa demee, ña fa nekk c'est des bambara. Tey boo gisee comment yooyu doon génn pour que dëkk bi ñu purifier que, parce que souvent dëkk bi am lu fi xew, xam nga, am musiba, am ay rab, ay rawaan yu fi dëkk. Dañu gis bambara yi toujours dañ ci dugal seen loxo. Encore boo ñëwee, xam-xam boobu ñu am ci wàllum suuf, fajum suuf, xam nga, maanaam ce qu'on appelle le naturel, mën la faj ci ay herbe. Loolu dafa yéeme, dafa doy waar ci biir faj la ci herbe. Moo da ngay jege si ak guitare gi. Donc plateau bi c'est di tiko tak, day dem di ñëw, du tak gën a grand ab lak, mais ñu ngi ci booru dexan.
Booru dex bi.
Mais booy instant bi nii.
Non, Waaw, benn instant.
après war nañu am lu ñu sex. Ah.
Benn instant, benn instant. Loolu
yaa ngi am ay faas yi sa lex.
Waaw, ok.
Yaa ngi lekk ba suur, da nga koy jeex. Mais fii dafa féex, fii dafa féex, dafa féex. Moo léegi taf taf nga ñëw indi guitare bi. Donc guitare gi di cosaan, xam ngeen guitare gi di véritable cosaan, ndeysaan. Guitare gi dafa am cosaan. Y a un cousin de Kor Dior, moom moo mën guitare gi. Xoolal mbiru Yàlla. Dañuy wax nag ñu dañu gëm Yàlla. Xaadim, yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ngi woon Babylone, Italie, mu ñëw jënd guitare pour que moo di ko jox ay cours. Faf Yàlla def ci Touba, màggal Touba, après ci la làqu. Mu làqu pour dire que mbëggeel am na. Même semaine boobu soxna nasaraanam bi, affaire bi jàpp ko, moom it mu làqu. Histoire bu grave laa lay wax. Démb la woon 40e jour Xaadim, démb la ñu doogaa suul soxna nasaraan ca Italie. Tey guitare googu ndey tey moo bu ñëwee muy cosaan, muy cousin maam Xaadim, suñu mbokku Baay Faal dëkkoon fii sanc ba, di mbokku taalibe. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana yi gën a kawe ak mboolum jullit. Di wax ni mbëggeel boobu am na solo. Maam Xaadim dafa làqu, ñu yàggul dara soxnaam nasaraan làqu. Daañu wax ci mbëggeel, mbëggeelu tubaab dama gis dafa naturel. Ñun suñu soxna yi bu ñu làqu woon, xam lu ñuy wax? Gën a defaru, gën a xeesal, wuti benn Mansour. Est-ce que yaakaar nga loolu mooy mbëggeel?
Non, mais xam nga rek ku nekk fa façon bu mu yor pour di Appréhender life bi.
Ni ngay bëggee.
Xam nga rek Yàlla dafa njaboot. Yàlla dafa njaboot. Mais di ñaan Yàlla rek kuréel daal. Yàlla jubbanti la, Yàlla gindi la, parce que Yàlla moo mën a jàppale doomu aadama yi quoi. Ci njàmbaar amul fii, ku fi suñu borom jàppale rek moo am quoi. Waaw, ku fi suñu borom rek jàppale kan moo am, mais jàmbaar dëgg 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 amul quoi. Mais nag baa nga tamit nit ñi di sabablu. Xam nga, di góorgóorlu daal. Ci di def lu baax, di xalaat di def lu baax quoi. Parce que c'est très important.
C'est très important.
Boo amee sa borom kër mu gaañu, Yàlla def mu wàññeeku, ngeen seekoo lu nice. Am yoo xam ne boo ci nekkee, da nga war a gën a jubal, gën a jege suñu borom, nga xam ni suñu borom bu fi jëlee sa borom kër boobu noonu, du la fi bàyyi quoi.
Mukk mukk.
C'est ça.
Mukk. Mu jar a bàyyi xel. Donc ba tey ñu ngi ci place bi. Place bi boo fi ñëwee tey, li ma ci gën a neex mooy bi ma fi njëkk romb di fi def vidéo, dama gis ni encore population bi ñoo dajale lépp luñ ko defaree, c'est à base de récupération. Ay pneu la ñu jël def ci ciment, carrelé ko, jël ay place boo xam ne xale yi dañ fiy jouer, dañ fiy féexlu, defar ko ba mu nice. Temps yi nag gis naa ñu yàq ko, sëkk ko ay xeer ak i consort. Xaw ma ndax gars yi dañu contre idée bi wala pour l'instant dafa am ñoo xam ne est-ce que du banque bi ñoom ñoo doon defar seen kii, këppal leen fi ay grawaay tamit, parce que il faut que mu am espace vert. Espace vert day dundal doomu aadama. Te yéen espace vert bi ngeen amoon, mu dem ba benn instant quartier yu bëri di ko toppandoo. Dafa amoon solo. Bu ma ñëwaatee yàggul dara ñu yàq ko nii, man sama xol dana ci metti. Mais lii c'est dû à quoi?
Lii am naa ne chantier la, chantier yu gars yi.
Mais bu ñu ko fi këpp.
Mais gëm naa ne gars yi bu ñu paree dinañ ko kii wax. Amaa tamit gars yi am nañu yeneen projet.
Ambition.
Yeneen projet pour mu gën a nice. Parce que yii moo xam nga da ngay defar mu gën a nice, mais je me rappelle que bon, am na benn jamono ndox bi xawoon na ko nangu quoi. Ndox bi xawoon na ko nangu. Xam naa tamit loolu moo tax gars yi peut-être ñu gën a réfléchir xool sëkk ko pour xool ni ñu ko gën a mën a amalee kii quoi, parce que ndox bi nga xam ne rek day dem ak di ñëw.
Waaw, day dem ak di ñëw. Waaw, ndox mi day dem ak di ñëw, ñu ni day dem di ñëw. Copain, mën nga ñëw dugg ci plateau bi wala Waa Axel, si yow la yaa ñëw. Donc dañuy woo grand bi Kordior.
Ndeysaan, Kordior.
Donc voilà, c'est un professionnel. C'est quelqu'un boo xam ne je vais lui céder la place. Mon ami, viens là. Viens là, take it easy.
Yes.
Donc voilà.
Non, mënuñu bokk fii.
L'homme, il s'appelle Kordior. Waaw, donc artiste musicien la.
Ndeysaan.
Muy def affaire bu nice. Tey Kordior si boppam, Yàlla def na ni Europe la nekkoon, mais mu ñëw Sénégal. Te ni nga ko gisee ni professeur la, parce que gars yu bëri nii tey actuellement, moom si boppam moo leen di jouer wala moo leen di tërën. Te xam naa sax bëgg nga un jour jouer guitare.
Bien sûr.
Boo amee copain ziar.
Waaw, dellu ziar bu wér.
Ñu ngi lay ziar de.
Dellu ziar bu wér.
Naka bés bi?
Waaw, naa ngi sant Yàlla.
Xam nga da nga bëgg artistes yi ba dañu nekkandoon ci beneen projet. Ma war a ñëw jël si maay booy, nga ne ma g baal ma jëli oto bi ñëw. Te Yàlla def sa petit frère Foutaise ñëw di la laaj ay éléments, nga ni damay bàyyi lépp ñëw. Yow da nga bëgg artistes yi, xam nga Zep?
Non, xaw ma ko, mais je l'ai entendu parler, je vois que ni moom ku gëm art bi la quoi. Et puis aussi, comme wax, mi ngi imposé wu et c'est bien quoi. Waaw, il faut s'imposer.
Il faut s'imposer.
Mais aussi surtout avoir de quoi s'imposer quoi.
Léegi yow, ban conseil à part imposer nga koy gën a jox, parce que tamit c'est un festivalier avec le T-Crew au complet?
Waaw, lu mu koy jox mooy gëm rek. Waaw, jàpp gëm. Gëm li muy def, xam nga. Xam ni que ni moom loo gëm bu yàggee mu gëm loola. Mais surtout aussi job quoi, parce que aussi gëm dara li gën a wóor mooy job, job ko moo gën a wóor. Waaw, gëm ànd ak job quoi, parce que man je vois que ni léegi nii gars yi coow la gën a bare ko job bi. Waaw, léegi waaw, maanaam job bi mu tumuranke quoi. Waaw, donc foog gars yi job dëgg-dëgg, bu ko defee, comme on dit quoi. Waaw, ku liggéey ku ne da nga fayeku.
Waaw, Waaw, ku liggéey fayeku.
liggéey rek.
Ci biir ku liggéey fayeku. Zep, kon guitare gaa ngi nii.
Yeah.
Xanaa dañ lay jox kees gi rek, après nga teg ci dara. Donc Aywa, naka dal?
Waaw, ñu xool. Ñu xool.
Live and direct.
Yes, sir. Yeah. It's your boy Zep. It's your boy Zep. Ba na ba seet mi yaa ki may tooñ wala yaa ko tey di def n'importe quoi bu toj sama xol. Fan nga ni suñu waxtaan barewul ma baby nga leave me alone. Dem naa ba suma bëggee dégg sa ba des fois yow nga jël sama xol. Ni ku baa du tooñ kon yamal. Te bëggee may cool kon yamal. Yaa ma toppatoo baby, yaa ma ko tamal. Guddi dafa lëndëm te xam nga dama ragal. Sama xol day set te xam nga yow la faral. Xam nga yow la faral. Xam nga yow la faral. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, c'est le duo de choc entre Kordior et Mamène Mr Zep One. Waa Dior, ayo loo ñu may? Naka dal boobu?
Noonu dem.
Naka dal?
Ma ngi déglu.
Naka dal?
Nice naa.
Zep, Zep, may ma may ma flow.
Yeah. Ba naa ba set, ba naa ba set, ma yaa ki may tooñ. Ba naa ba set, baby, baby, ba yaa ki may tooñ. Yeah. Yaa ki may tooñ, yeah, yeah, yeah. Moo tax, yeah, ni ku baa du tooñ kon ñamal. Ku bëgg may cool kon ñamal. Ni ku baa du tooñ kon ñamal. Yeah. Ni ku baa du tooñ kon ñamal. Ku bëgg may cool kon ñamal. Ni ku baa du tooñ kon ñamal. Baby, we don't that pussy. Yeah. Ooh, yeah.
Yes, ni ngeen ko gisee, mi ngi nice.
Yeah. Yeah. Mr. General Hush.
Yeah, boy, ngeen tàccu, ah, tàccu leen bu baax a baax, tàccu leen ko, tàccu leen ko. Donc ma gis mi ngi nice trop. Tey mu doon benn duo de choc boo xam ni entre ma man Mr Kordior ak Zep One ñoo ko seq. Moo qu'est-ce que ça te fait tey bi nga joué ab boy bi sound ci kaw?
Waaw, non, mais à toute franchise nag, vraiment j'ai été surpris parce que je vois que comme dégg la quoi.
Yeah.
Parce que li ma dawal da ci woy, waaw, dafa woy juste ci li ci Ak accord woy et puis Il a chanté juste.
Accord. Moom rappeur la.
Non, mais c'est pourquoi j'ai été surpris, parce que j'ai vu que ni macha Allah, côté R&B bi, waaw, aussi gis naa que ni waa mélodie nice quoi.
Jaajëf.
Parce que waaw, parce que li ma dawal, li mu ci dawal nice trop. Parce que man aussi je chante comme yow, xam nga. Donc mais gis naa que ni vraiment que ni.
Merci.
Mais tu es un musicien quoi, man je dis que ni musicien nga quoi. Musicien en toute franchise.
En tout cas déjà mi ngi lay invité ci concert bi.
Bien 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 improvisé ah.
En tout cas mi ngi lay invité ci The One Show ren. Di la invité ci Kring bi, di la invité ci set setal bi, di la invité ci show bi. Te jour boobu bëgg naa nga ñëw ak guitare bi yéegaat moom sax, pourquoi pas lii ñu joué fii ñu gën ko yéegee.
Non, lii nice na.
Waaw, ñu gën ko yéegee.
Et puis aussi li mu wax ni nit ku baax du tooñ. Loolu dafa am solo quoi.
Parce que boo xoolee mbir mi, lépp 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 li nga waxee la. Borom bi kenn ko tooñ ndax mënu ko tooñ. Mais sa morom ngay tooñ, bu ko defee ëllëg mu doon mbugal ci yow. Mais bu kenn tooñul kenn, ñëpp àjjana la jëm. Donc du pas tooñ. Kon nag kon ku bëgg àjjana ku ne waroo tooñ.
Waaw, bu tooñ.
Waaw, donc Yàlla na Yàlla defal ñu ab taxawaay bu mat.
Amiin, amiin.
Bañ tooñ suñu morom quoi.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax c'est ça vraiment, c'est le secret quoi.
Amiin waay, dëgg la, dëgg la.
Et bien dit ah.
En tout cas lim la jox fi yow nga maintenir ko, parce que Yàlla mën nga ko tooñ jéggalu ko, mais sa morom boo ko tooñee moom ngay jéggalu. Donc ñu bëre entre ñun ak ñun moo ñu tardé, mais ñun ak suñu borom xam na ko bu yàgg. Donc li ci des ñu coupé ko dootul yàgg. Léegi Zep, xanaa di la wax rek nga jaar ñu un peu ci programme bi. Kañ nga jaaraat ci, kañ lay commencé, li nga ci def ak ren lan la gars yi di xaar ak entrée beeg yëpp. Di leen wax nag ci Mbedd mi TV am nañ ci surprise bu bees tàq boo xam ni Zep daañ ko wane, moo yëgaat ci guitare ak moom ñu joué ko version live, parce que version DJ, version platine la ko daan def, mais ren dina am version live te moom du yem ci moom rek. Boo nee version live na la indi yeneen instrumentiste, xaaral rek, wax baaxul.
Waaw, loolu day doon live ak direct loolu.
En tout cas monsieur la, en tout cas non, yow moom dégg naa la, mais xam naa que ne am nga dégg, macha Allah.
Et puis li ma neex ci moom, dafa correct, dafa civilisé, dafa yaru.
Que ne kii on vient de se voir ah. Dama ñëw rek jouer mu ñëw waay, donc loolu c'est à retenir quoi. Les gens peuvent penser que ni on a répété cela, mais pas du tout ah. Ah, parce que il a l'oreille musicale et puis confirmé quoi.
Et puis il est tellement correct. Il est tellement correct. Loolu ma gondi ci moom.
Loolu soxla ci artiste quoi, mooy montrer vraiment vraiment l'apparence bi nga xamee ni mooy loolu quoi, tu vois. Parce que roy waay nga, donc ku la xool ku ne war a gis yow benn affaire boo xamee ni. Simplicité aussi correct surtout. Et moi j'ai beaucoup aimé quand j'ai vu.
Merci, merci.
Macha Allah.
Moi aussi, moi aussi, moi aussi j'ai apprécié ah. Yow nga nekk un grand guitariste quoi. Vraiment li nga joué nii aussi nee na ama rek bu neexee rek tegu si day yomb quoi. Bu fekkoon ne dafa compliqué, dafa naqare, ay am respecté wul yenn accords yi, day compliqué quoi. Ama rek. Esprit sain dans un concert. Yaakaar naa actuellement bon, ñaar ñu bokk idée, ñu bokk vision live ñoo tase, loolu moo tax affaire yomb noonu quoi. Mais yow moom vraiment affaire bi nice na loolu quoi, macha Allah.
Waaw, di wax ni la simplicité est de l'art. Boo ko deful, tu es un tocard. Kon fii on est loin d'être des tocards, on est des artistes. La simplicité est de l'art. Boo ko deful, tocard nga.
Tocard.
Kon nag il faut être simple pour être un véritable artiste. Donc voilà, artiste mooy kuy aar ay tiis, kuy teggi ay tolof tolof. Alors tey tolof tolof bi nga xam ne yéen a ngi koy partagé entre grand frère ak petit frère dafa am solo. Tey moo magum jëmm la, mënoon naa ko déplacé mu ni ñëw, mënoon na ñëw ba fii sax xool fekk yaa xayti mulaa nag kasaw kasaw du sonn. Parce que essence la lakk, ay instrument la jëli te on était sur d'autres choses xam nga. Kon di wax ni rappeurs yi, artistes yi, de grâce, simple leen, am leen cër, am leen yar, mel leen na Zep woon quoi. Aywa Zep, alors.
Bon, xanaa du fekkee dama ñëw ci programme The One Show bi ak comme ni ñu expliqué sànq, wax naa ci journée socioculturelle bi ah. Voilà, léegi dama ñëw ci The One Show bi ren moom, comme ni nga expliqué rek affaire yi chaque année yow gis nga yaa ngi fi yow depuis le début. Yow Tekkiwul nga bokk. Yow su ñun nga bokk, donc moo tax xam nga dañuy gën a sawar chaque fois di gën a liggéey ak yow. Nga ñuy wan yoon bi, dañuy teg si yoon vraiment am la ñàkk la wóorul quoi. Xam nga ñu ngi lay bëggee. Léegi nag affaire yi ni muy demee mooy ren dinañ gën a proposer, dañuy proposer plus de spectacle. Te lu ci gën a am important mooy concert spectacle dina teel a commencé. Comme ñu doon am di commencé ay minuit, non, non, cette fois-ci ñu ngi ñaax artistes yëpp ñu teel a ñëw. 21 heures dina commencé. Man minuit dinaa yéeg.
Ndeysaan.
Minuit dinaa yéeg, que ce soit artistes yi yéeg ñëpp wala ba minuit dinaa yéeg. Parce que chaque fois damay am problème ak sama public, damay mere. Damay ñëw di yéeg, gis sama public di ñibbi. Te loolu noonu ku ma ko teg artistes yi yéex a ñëw, di ñaan artistes invité yëpp. Parce que dina bëri artiste invité ah. Waaw, dina bëri artiste invité, dina bëri show daal. Gars yi teel a ñëw ñu def show, dina am lépp ci biir daal. Dina am comme ni expliqué restauration, dina am VIP bi 5000, VIP gold 5000. VIP simple 3000 la. Am na prévente yu disponible déjà, ñëw na depuis tey. Disponible depuis tey, prévente 1000 francs. Entrée bi jour J 1500 lay doon. Voilà, loolu noonu lay tëddee, gars yi ñëw ñu teel a def suñu affaire quoi. Waaw.
Waaw Zep, mu nice trop. Xam nga lu ñu wax, lu duuf ci nag bi xajul ci kindi. Te lii c'est que partie remise parce que dese nañu. On va faire yeneen émission ci yeneen level.
Inch'Allah.
Donc mi ngi commencé, kii baa ngi traité te dañ fàtte indi LED bi.
Yes, sir.
Lumière yi.
Dëgg la.
Donc di wax ni la mooy sa last word par rapport ak tey.
Sama la suba di la bëggee encore une fois, di la char, di la wax ni ñun amuñu sa fay yow général, yow waa mbéj bi, mbéj Média TV nga xam ni gis na leen ci façon guerre bu nekk quoi.
Média TV.
Yéen moom Vraiment, yal na leen Yàlla gën a taxaw. Ñun daal ñu ngi seen ginnaaw quoi. Comme à chaque fois, yéen actuellement vous êtes notre partenaire number one. Ci The One Show bi, ci lépp luy Tikiro daal. Premier partenaire am Mbedd bi Média TV la.
Ndeysaan.
Premier bi non, askan bi topp ci mbedd bi quoi. Askan bi topp ci mbedd bi quoi.
Ba pare émission ñu defee ko ci mbedd mi.
Ci mbedd bi aussi quoi, xam nga mooy loolu quoi.
Am na solo.
Waaw, di wax ñi ngi woo ñëpp. Man mi waa Tikiro ñu ngi woo ñëpp à travers ma voix, ñu ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw ñu le 4 déjà à Xor. Aussi le 25 décembre à l'espace jeune de Saint-Louis. Yes, di siyaar ñëpp, di siyaar grand.
Moo Kordior.
Kordior,
Kordior. Alors yow, alors la mooy sa last word yow it tey?
Waaw, mais tey di kontaan parce que pour man surprise la, parce que à l'imprévu la, donc mais sant Yàlla. Ça montre que ni vraiment que ni Saint-Louis ba léegi am na ay xar kanam yoo xam ne ni mën na ci am yaakaar quoi. Waaw, parce que mu gisee ku mel ne yow, maa soo gis, mais gis naa que ni yaa ngi ci yoon bi, xam nga.
Mais juste dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog ci diggante bu amoon inspiration waxtaan ak staff bi, ñu ne dañu bëgg sentir le jour J présenté, ñu ne au moins sax moom quatre sons yoo xam live la. Gars yi xam naa, man xam naa, mais dama bëgg nga wax direct ni la nañu woo moo pour que ñu répété ak moom. Pour au moins nga am benn répertoire boo xam ne gits la quelque affaire mu am version live.
Waaw, loolu du ko yàq. Waaw, faut que au moins aussi le jour yi mu nekk ni aussi que ni on parle de la musique, ah, c'est la musique, ah. Hip hop ak Youssou wax na ko, xam nga. R&B, hip hop, reggae, rap, lépp la, lépp c'est la musique. Benn langue la quoi. Mu nekk Amérique, mu nekk Chine, mu nekk Amazon, lépp benn langue bi, c'est la musique, on parle de la musique quoi. Donc tu vois. Comme ni ko defee léegi rek. Moom mbir mu jaaree yoon rek, inspiration day yomb quoi. Xam naa kii, xam naa ne fu ko xëccee dëgg-dëgg ba branché guitare gi, xam naa que ni moom gars yi dañ dégg leen jaaxal. Déjà que ni xam naa dégg moom baax déjà ça sent bon déjà, tu vois, donc.
Te déggul baax.
Imagine toi si on aurait amplifié les choses, donc comment ça, xam nga nu mu doon demee quoi.
Day cool, day gën a cool, day gën a cool.
Laf cat, laf cat quoi.
Ouais, macha Allah, merci.
Waaw, laf cat. Kon cat mi ngi ñuy trahir, donc mi ngi commencé lëndëm, di jégaluwaat bu baax a baax. Di wax ni buñ ko teeloon sóor, xëy na daañu indaale leer bi, indi lumière yi, mais Yàlla baax na quand même. Donc c'est ma man Mr Zep One, borom One Show, T Crew, di siyaar staff bi, équipe bi, mon ami moo Kordior ñëw vraiment jàpp ci. Te gis ngeen li mooy artiste, artiste égal ibbi sa xol mu yaatu. Donc ñoo fi jaaroon, ma man Mr Jean Xëch eke xel mu sel, DG de Mbedd mi Média TV. Bu ngeen ñu déggul, dox nañ, dem nañ ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaajëf waay, jaajëf waay, wax leen jaajëf waay, wax leen jaajëf waay, jaajëf waay. Zep One, T Crew. Ah waaw, foofu la yem nag.
Jaajëf. Mais grand bi affaire bi nga play.
Mbedd mi TV suñu yëf la, seetaan ko, lépp luy dëgg fii ci Ndar géej gis ka fa. Mbedd mi TV suñu yëf la, ñoo ko moom. Mbedd mi TV suñu yëf la, téye ko,